أحراري.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا برد أحرار.
Góor gi ne
جزاكم الله عنا خيرا.
Amiin ya rabbal alamin, amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فضيلة الشيخ، أصحاب المعالي، إخواني، أخواتي في الله، نيابة عن الخليفة أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, wax ji dañuy dégg ndigal rek, waaye daanaka lu ñuy wax amatu fi. Ñu ngi tëj rek, jox kilifa gi incha allahu ñu toog, ndax innal umura bi xawatimiha, loolu rek a tax ñuy wax, waaye waxuñu pour ñu dégluñu. Baax na, baax na, damay am lu may kii rek. Tabarakallahu, sëriñ bi lay may mu déglu ak ki muy waxanteel tuuti. Bàyyi bàyyi, maa ngi ziar, maa ngi ziar, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, pare nañu ba pare. Li sëriñ bi ne nañ ci yëkkati kàddu rek, lu mu tuuti tuuti ñu tëj, loolu rek a tax ñuy tëj, waaye sëriñ bi li mu wax doy na sëkk, doy na sëkk yóbbal. Baay Tafsir am na lu mu wax sànq, waaye mbokk yi, fan ngeen gisee benn aaya buy dal ci xeetu Seyduna Muhammad? Ah, Pape Tamsir, am na, waaye xeet yi fi jaar yépp Yàlla nettali na ko Seyduna Muhammad, ba mu des xeetu Seyduna Muhammad. Kon sutura boobu ñu Yàlla bëggal, dañ ci jéem lu ñu mën, tëjaat suñu bopp, dellusiwaat comme ni ko Sëriñ Babacar waxee. Mbir mi, comme ni mu ko waxee, du ci juddu, wax da ko ci doomu yont Yàlla Noox, ba mu ne inna ibni min, mu ne ko innahu laysa min, lu tax? Innahu amalun, jeex tàkk. Kon daw di wéeru ji ci sëriñ te meloo na nga war a mel, doo dem. Moom la Sëriñ Babacar wax. Kon ñun ñëpp, mbokk yi, bu ñu gàmm rek pour fottasu fanaan ci guddi gi, nañu gàmm pour xam ni Yàlla daf ñoo royloo rasulillah. Moom la Yàlla bëgg ñun ñëpp ñu téye ko, def ko muy sunu lépp, teg ko bët, bañ a teggeeti sunu bët. Laqad kaana lakum fi rasulillahi liman kaana yarju llaha wa zakara llaha wa lamma ra'a almuminuuna alahzaba qaalu hada ma waadana allahu wara wa sadaqa allahu wara wa ma zaadahum illa, mu ne min almuminina ñana maa sug Cheikh Alxaaji Malik gi, rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man qada wa minhum, waaye ma baddalu li yajziya allahu bi. Kon doy na sëkk foofu, mbokk yi. Ñun ñëpp dafa wax ni nañ defaraat sunu jikko. Kenn ku nekk xam nga sa bopp. Fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa ida intahat minhu fa anta hakim. Atamuruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum afala attaaqulu wattabassuru wattadabburu wattafakkuru. Yii yëpp ku ko Yàlla di waxal? Ñun ñan? Nit ñan? Jullit yan? Ñiy xalaat.
Di julli te doo xalaat, xamoo foo jëm, xamoo looy def, lu la tax a daje ci gàmmu gi, ndax mu neex nga fottu si dem bañ fay jële benn jikko booy royee ci rasulillahi. Kon sa gàmmu da nga toog rek, waaye aboo fi dara. Mu dellu wax ni ñu sëriñ si kat ñoo ñoom ñoo bokk yam, nañ jox Yàlla suñu lépp. Bàyyam waxoon ni ba mu waxee Cheikh Al Hadj Malick ca afil basitati ba waa ji guur ni ko subhanahu min ilahin wahidin samadin lahu lbaqa wa sanaun fihi taxlidu. Mu dem ba ji nag ni di sant Cheikh Al Hadj Malick, mu ne fardun alal ibni. Lu tax? Wa qada rabbuka an la taabudu illa wa bil walidayni wa abudullaha wala tushriku bihi, qul taala watlu ma xarama rabbukum wala tushriku bihi wa wasayna al insana bi. Loolu rek a tax, lii rek a tax sant sa waajur, sant sa waajur moo tax sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañ leen dellu si Seydi Hadj Mouhamadul Mansour ni fardun alal ibni shukrul walidayn, waaye wax na cause bi tax rutta nufuusa li diinillahi iblisu mabtasamat minhul. Mu ne ko awatta fi nafsi orifta sid wa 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 ñeent yi rek a tax. Li may wax dëgg la bu wér. Est-ce que man mi koy wax dëggu na? Ah déedéet, wax dëgg ak dëgg du benn de. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna. Bu ko defee nag sëriñ Babacar foofu la dugg ak ñun, bëgg ñun ñëpp mbokk yi, di góor di jigéen, ku dem dugg seen néeg bala ngay tëdd, xoolal sa dund loo fi def. Wa xaasibi nafsa fi dunya qabla alqiyamati tarbax. Ku ko wax ba tey ba tey regleel sa bopp. Bitig bi ki ko yor bu tijjee bitig bi bala jaay nu muy def? Régler boppam, régler li fi am, xool li mu ñàkk ak yëpp, soog di commencé jaay. Bu jaayee bay añu nu muy def? Régler waat. Bu demee bay tëdd. Lu tax duñu régler suñu bopp? Bitig ngay jaay rek, marchandise mi nga am, nit day régler boppam qabla an xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Lii nekk Sénégal ba ñu naan 95% sont des benn waay contre na ne dafa jiital ñaari diine yi soog ci indi l'islam. Biñ ko laajee lu tax, mu ne comportement bi seen diine laaj nekkuñu ci. Moo tax bari gi kaas fi makul. Ah, nañ leen dellu siwaat. Kan moo fi dund ci ñun? Ndax ñu ngi dund wala dunduñu? Damay laaj moo ne kafuma ci laaj bi de. Sunu yaramay dund wala ñun ñooy dund? Yaram yi ñooy dund. Deret jeeg reex yépp ci yaram bi la jëm, waaye ruu gi tax ak xol bi tax dara baaxu ci. Xol yi bu baaxoon, lii Sëriñ Babacar wax duñ ko wax. Léeg-léeg nga gis ku jàpp mën na julli. Est-ce que set na bay mën a julli? Ah, lan moo koy yóbbu? Njàppale koy yóbbu wala xol bu set bee koy yóbbu? Xol bee koy yóbbu. Déedéet. Mbubu dana rafet lool, waaye xol fekk xol bi baaxul. Mbubu dana tilim lool, fekk xol bi dara gënu ko.
سألتك يا خالقي ضريعا بقلب سليم ونهج أمم بشيء ولا شيء أعظم منك عليك أيا ذا العلا والكرم.
الله اللهم صل وسلم على نبي الأتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
Lu ca borom teg ida chita rafal bala.
والنقم ودافع القروب وجلب النعم.
Lu mu ca teg? Lu mu ca teg?
فقل بلسان فصيح أتم رفعت أموري لبار النساء.
Faqul.
يا إلهي ويا
خالقي
waya
ويا خالق الخلق يا رازقي عليم بمن يعصي
عليم.
أو يتقي العنا.
Jarul firi, jarul firi, jarul firi. Wa indahu mafatixu lxaybi laa yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma illa wala fii wala ku ko mën a rëcc. Moom la sunu mag ji wax sànq, kenn mun la rëcc Yàlla. Pepp bi lu muy guddi guddi, pepp suuf bu jóg mbaa nga yëngatu, Yàlla yëg na. Moo tax sunu baay ba fi may tëjee mu ne kun abdan li mawlaaka tastarih. Moom Seydi Hadj Mansour, kun abdan li mawlaaka tastarih min addunya, min addiini wa dunya siwaahu yabuuru. Mu teg ca araaka waxtu woo dof dof loo nag ba dem ca Sëriñ Mbay wala Sidi Ahmed, jàpp leen def leen ñuy sa Yàlla, da ngay perte, waaye du ñu am ci doole, duñu la amal njëriñ.
وكن عبدا لمولاك تستريح من الدين ودنيا سواه يبور. إليك فخير أكتب أرباب عليك جديد.
Kooku ku xam Yàlla rek koy wax, mooy wax lii. Ki yemale nattoog xéewal bu ci ñëw baax na ci moom, kooku ku xam Yàlla rek koy wax. Nattoog xéewal mu ku dul Yàlla dul nattu demoo. Seen maam Cheikh Al Hadj Malick, dégg naa bu daan toog ba ngoon te amul nattu, danaan ah man de sama xarit bi fàtte na ma, nattu wu ma tey. Dégg naa wax na ko benn bis bay jóg lañ seet dagg ko, mu ne ah alhamdulillah, Yàlla fàttewu ko. Waaw, nee na daf ko jël di jooy ci diggu kër gi, ne am naa 3 fan Yàlla teguma nattu, lu ma def ba Yàlla bàyyi ma. Kon mbokk yi, sëñ Babacar def ah loxo moo dagg, paaka wala lañ set, loxo ba dagg, ñu daw di wuti tabanaani, mu ne mukk, damay sant Yàlla lii ci oh fa tabaar. Te ñun lu la xuri nga yuux, waaw, ku lu la xuri nga yuuxu. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu ngi tëj rek. Sëñ Mahamadul Mansour ni araka ida ma kunta takun, ida ma kunta taxtaaru gayrahu. Boo fi tànnee keneen ku dul Yàlla, ab jaam la lay def, nga daw bay bëgg a dee te du la jëriñ. Kon ànd bii àndub Yàlla kese la. Toogul ba nekk xalifa soog koy tàmbali. Kañ la door di wax ak ñun? Te musuñoo yor benn jikko lu dul bu ñëwee du wax baayam, du wax maamam, Yàlla rek la ñuy wax. Kon lii la mu nekkoon dëgg la, moo tax lii du ko soppi. Maa kaana lillahi wattasal wa maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. Luy Yàlla rek day sax, mais lu dul Yàlla doo sax. Bu ko defee ñun ñëpp, góor ak jigéen, nañ leen delluwaat ci Yàlla. Jot na, mooy marjia bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy xaar, te laa bu deminu maa xale bi juddu tey ku mag. Waaw, ah waaw, ki juddu tey maag moom ku mag. Man dama jeexal, xale bi di tàmbali. Ki jeexal mooy bërëm bët yi soreetul, kàttan gi nekk tufa, kooku day tàggoo. Kii soog di tàmbali bokku leen. Junni bu toj ak bu tojul, bu la ci gënal? Bu toj ak bu tojul. Bu ko defee nag sunu dund kenn xamul fu mu yem. Ñun ñëpp, ñun ñëpp, li sëriñ Babacar wax, nañu àndaat kenn ku nekk bala nga naan naam ne fa, muy góor di jigéen. Sénégal, li mu wax ci Sénégal am na. Xam nga sunu borom subhanahu wa taala, buñ ko toppee duñ fi jóg. Id qaala rabbuka lil malaikati inni jaayilun fi l ardi qaalu atajalu fiha wa yasfiku. Ku ñu ko nettali? Yàlla ñu ko nettali, te boobu dara xewagul. Mu ñëw di ko nettali xeetu Seydina Muhammad pour ñu mën a day dellu si seen bopp. Sëñ Babacar wax na bañ a bokk ca ñooñ. Sëñ Babacar wax na lay dahara al fasadu fi l barri wal bahri bi ma kasabat li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum, ñu ne laa bal. Ko defee nag sëriñ waxtaan nag ñun ci ñun ñëpp ñu taxaw. Lii nii mooy kilifa. Kilifa day wax nit ñi, ndax ñun ñëpp bu noppi woon dem ak ñun, yéenay wax ni fekkee ma ci Te fekke muccul. Wa qad nuzila alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru wa yustahzau, bu booba fala bu ngeen ko defee innakum idan misluhum. Mu dem ba fële mu ne wa imma yunsiyannaka seytaanu fala taqud ba'da zikri ma alqawmi zalimin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.